Talaata 3 fan ci weeru août atum 2021. Mbokk yeeg xarit internet Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu door ko ak lu soxal mbirum Abdoulaye Diouf Sarr mi fas yéene porter plainte docteur Babacar Niang ci kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati ci xeex bi ñuy xeex mbirum mbas mi de, xam ne xamal nit ñi ne am na business bu lalu ci suuf mbirum consommation oxygène. Itam Sénégal daal dinay consommer ci oxygène ci 2 weer képp ci la mu daan consommer ci 3 at. Des na ko yaatal wax itam ci lu aju ci mbirum Conseil économique, social et environnemental gi nga xam ne njiital réew mi di Idrissa Seck moom moo fa nekk ca bopp ba, fas yéene naa yaxanal koppar ya ngir mbas mi nga xam ne jamono jile mu ngi tënk Sénégal ci lu bari. Ci lu jëm ci bâtiment gi màbboon ñi ki démb ba faat ñaari nit, kenn ka doom la ci ah Mourchid Iyane Thiam, ñu ko naan Moustapha Iyane Thiam. Mbokki xarit internet Feeling Dakar TV, li mooy li gën a fës ci ponki xibaar yi. Buñ ci toftalee yeneen tomb yi ci toftalu xabaar yi biti réew ak yooyu tàggat yaram, ñu yaatal ko jotaay gi buur ñu ñaanalante su ngeen taxirloo ginnaaw bàkk gi ñu dikk ak yéen ci yàkkali. Cant ak ngërëm da leen di ñeel yéen ñi nga xam ne yéenay internet yu Feeling Dakar TV. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi tey jile di àllarba, tey ji di talaata yemoo ko 3 fan ci weeru août atum 2021. Nañu leen ko waxee ci bopp xibaar yi képp la ñuy dikk ak yéen ci yàkkali gi lu jëm ci mbirum wér-gu-yaram. Abdoulaye Diouf Sarr mi jëwriñ ji ñu dénk mbiru wér-gu-yaram fii ci Sénégal dafa fas yéene moom ak i collaborateur am, gannaaw ba ñu déggee kàddu yi nga xam ne moom la docteur Babacar Niang daal di yëkkati, ñoom nag daal dinañ ci amee ak mer gu jéggi dayoo, ba tax na dañoo fas yéene yëkkati aw plainte jagleel ko boobu lépp docteur nga xam ne moo jiite suma assistance. Moom mi le yëkkati woon ay kàddu xam le ni lu nekkoon ci ay matériel ci CTE yi ngir mbas mi dañ ko daal di woon wekki lépp jaay ko ci ñaareelu ko wàgg gi. Loolee tax na ba Abdoulaye Diouf Sarr yi jàpp ne loolee dafay tuutal ak di ñàkkal fayda effort yi ñu jot a def ngir xeex mbas mile. Ba tax na moom Abdoulaye Diouf Sarr dina fas yéene jël aw plainte jébbal ko procureur de la République ngir ñu fas yéene ko topp ci altine jile. Moom le ci di Babacar Niang, ci kaddu yooyu nga xam ne jot na ko yëkkati, xamal nit ñi ne moom nag li mu gis moo di ne district yi wala bokk yi nga xam ne ay structure sanitaire privée la ñu fii ci Sénégal ñoo jënd matériel yi nekkoon ci CTE yi te jamonoy deuxième vague gala woon. Kaddu yooyu mu yëkkati nag jur na aw sàññ ci Abdoulaye Diouf Sarr mi jiite wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal ak i collaborateur am. Ba tax na ci altine ji fas yéene nañu dugal seen plainte ci kanamu procureur de la République. Lu aju ci consommation oxygène fii ci Sénégal, Sénégal daanaka ci 2 weer képp mu jëfandikoo ci la mu daan jëfandikoo ci 3 at. Loolee di kàddu yi ki nga xam ne moo di docteur Ousmane Dia, directeur établissement public, moom moo ko daal di confirmer, xamal ne Sénégal jamono jile ci wàllu oxygène la mu ci jëfandikoo ci 2 weer daanaka moom la daan jëfandikoo ci 3 at. Tax na ba mbirum oxygène di fi manqué, waaye loolu terewul ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr di jëwriñ ji ñu dénk mbirum wér-gu-yaram ak action sociale fii ci Sénégal daal dinay amal ab réunion daje ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñeenti ñi gën a mag ci ñiy fournir lu jëm ci wàllu oxygène fii ci Sénégal. Ba tax na ñoom garantir nañu ko ne seen production bi ñuy amal jamono ji ci wàllu oxygène danañ ko téye ngir Sénégal buñ ko soxlaa ñu mën leen koo jox te du am benn jafe-jafe. Ci noonu itam annoncé nañu ne ministre bi dina jël ay matukaayam lu yi nga xam ne moo gën ci mbir mi, ba lépp loo xam ne jàpp nañu ne ay jafe-jafe la te ñu koy wax ci yëf yi le ci xeex bi le, ñu mën ko cee leeral ba mu leer nañ ba jafe-jafe dootu ci am. Médecin chef district sanitaire bu Saint-Louis daal dinay faatu. Moom moomee nag li ko yóbbu di mbas mi du Covid 19. Moom mi nga xam ne moom moo di Evrard Jocelyne Désiré Kabou. Evrard Jocelyne Désiré Kabou nag nekk médecin chef bu district sanitaire bu Saint-Louis, moom nag daal dinay faatu niki ci altine jile ginnaaw bi comme li nga xam ne moo di Covid 19 tërale. Moom nag nekkoon na ancien médecin chef district bu Saraya. Daal dinay xam ñoom moom nag ñu xam ko Ci dëggoom, mën liggéeyam ba noppi itam di ko def convenablement, ni ko tubaab di waxee, maanaam topp aw liggéeyam, caytu ko ca anam ba mu gënee, daal di day dëddu àdduna, wan ginnaaw li nga xam ne moom moo di métier boobule. Te la ko yóbbu moom moo di mbas mi du Covid 19. CSE di Conseil économique, social et environnemental, njiital réew mii di Idrissa Seck moom moo fa daal di nekk ca bopp ba, gannaaw ba ñu fa teggee Aminata Touré di Mimi Touré. Moom nag daal di nay fas yéene nag jël aw yaxa yoon boo xam ne da koy def ngir mën a yaxanal, ndax ki fa nekkoon di Aminata Touré jëloon na dogal ngir jënd ay wata jox ko ñi nga xam ne ñoo di ay collaborateur am ña fay liggéeyee, kenn ku ci nekk nga mën a am sa wata bopp. Moom Idrissa Seck daf ko fas yéene bàyyi, tegandi ko ci suuf. Nee na képp koo xam ne da nga fay liggéey si rek, mu ngi sàkku ci yow nga jël sa wata bopp di ko utiliser ngir liggéey bi. Waaye itam lépp lu jëm ci wàllu dépense yoo xam ne naroon nañu ko def, moom Idrissa Seck mu ngi sàkku ci ay collaborateur am ñu daal di bàyyi ni lépp, ndax jamono jile crise bi Sénégal di dund, muy crise sanitaire bi le, mayu leen ngir ñu mën a def yenn dépense yi. Ba tax na moom mu ngi yaxanal ci li mu mën ngir bokk ci ñiy xeex mbas mile. Moom njiital réew mii di Idrissa Seck jiite CESE di Conseil économique, social et environnemental bu Sénégal. Lu jëm ci bâtiment bi nga xam ne démb la daal di màbb ca foofee ca Matam, ci village bi ñuy wax Taïba Ngéyeen, bâtiment boo xam ne ab R+1 la, màbb ci kaw ñaari nit ba ñu far fa faatu. Kenn ki am 60 at, ka ca topp am 18 at, ka ca gën a mag am fa 60 at. Mu ngi tudd Moustapha Iyane Thiam, di doom ci Mourchid Iyane Thiam, bokk ak ki nga xam ne moom moo di Zahra Iyane Thiam. Moom nag moo ci daal di ñàkk bakkanam jamono jile, ginnaaw bi xew-xew bi amee ni ki démb ci altine ji. Bu ñu nangoo ci suñu naataango yu APS yi, boobu lépp bâtiment R+1 la, te xew-xew bi mu ngi am ci 2 fan ci weeru août, di démb ci altine gi, ci bi 7 waxtu jotee ci suba, ci këruk askanuk ñi nga xam ne moom moo di Zahra Iyane Thiam, di doom ci Mourchid Iyane Thiam, moom ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu microfinance fii ci Sénégal di Zahra Iyane Thiam. Feeling Dakar TV ci sama kaddu di yëkkati aw njaal di ko teg ci loxol Zahra Iyane Thiam moomu leen nga xam ne autorité la fii ci Sénégal. Lu jëm ci prison yi, Rëbës, lu toll ci 50 ci ay détenus yoo xam ne fas yéene nañu def seen grève de la faim. Li ko waral moo di ne waa FRAPP ñoo daal di yëkkati ak seen askan yi nga xam ne ñoom la ñu fa téye. FRAPP ak askanu ñooñu leen ñoo daal di yëkkati seen kàddu, xam ne jamono ji nga xam ne ci la mbas mi di gën di wéy di sonal Sénégalais yi, ba tax na wàllu visite yi foofule ci prison yi ñu daal di koy dakkal ba jëmmi jamono. Nee na tax na ñoom nag ñuy sàkku ci état bi ñu xoolaat njëg ya ñuy jëfandikoo ci boutique yi nekk ci biir kaso yi Sénégal, ndax njëg ya seer na loolu, ba tax na metti na loolu. Ñoom ñuy sàkku ci njëg yooyu ñu daal di koy xoolaat, waaye itam atte ñi nga xam ne dañ leen fa tëj, fàtte leen fa, kenn waxul ci seeni mbir dara, seeni mbir demul ci nga dikkul ngaay. Loolee la ñu bëgg mu daal di dakk. Nañu wax ci seeni mbir, ñu xam fan la ñuy féete. Buñ leen di tëj, ñu tëj leen, suñ leen di ba ñu bàyyi leen, waaye moo gën ñu tëral leen fa seen dossier, ñu wéer ko ci ay tiroir te kenn du ca wax, ba noppi ñu mel ni ñoom bokkatuñu ci mim réew. Loolee la ñu bëgg mu daal di dakk ci nu mu gën a gaawee. Matériel médical public yi nga xam ne dañ ko daal di jaay clinique privée yi, loolee tax na ba Avenir Sénégal bi ñu bëgg bi mu déggee coow lii boobu ba léegi, ñoom nag daal di nañuy taxaw addu ci. Ñoom nee nañu li ñu bëgg mooy ñu ubbi ci aw l'enquête, te buñ ci xaarandi, buñ ci négandi, nañ ubbi l'enquête bi ci nu mu gën a gaawee, xamle yëf yi. Ku ca taqe, bu fekkee lu am la, ku ca taqe mbaa nga laale teen, ñu daal di lay teg ciw yoon. Su fekkee amul itam, ñi koy wax ñu xam fan lañ leen di féetale. Waaye jamono jile ñoom li ñu bëgg mooy nguur gi gën a fësal stratégie gi nga xam ne moom lay doxal jamono ji ci ñetteelu ku wàgg gi nga xam ne moom mooy variant delta bile. Waaye itam ñu ngi nemmeeku ne am na beneen variant goo xam ne ñu ngi koy yëgandi, muy variant bu bees tàq boo xam ne jamono ji mu ngay lëmbe États-Unis ak Espagne, muy B.1.621, muy variant boo xam ne jamono ji ma nga ca Espagne ak États-Unis di ko lëmbe. Ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy bi lépp mouvement, ñoom ñu ngi sàkku ci Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Ñoom nag ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu wax ana naka la ñuy waajale quatrième vague gi, bu fekkee dina am fii ci Sénégal, ak it naka la ñuy jëflanteeg ñetteelu vague gi. Lépp nañu génn leeral ko ci noppi askan wi le ba mu ne boyu ci seeni nopp. Loole mooy seen bëgg-bëgg.
Lu jëm ca xabaar yi biti réew, mbokki internet yi, ñu door ko ak lu soxal mbirum Nigérien yi nga xam ne ay 58 ci seeni soldat la ñu daal di faat ci ab mutinerie goo xam ne nemmeeku nañu ko. Armée bu nigérien bi, ni ma ko waxee, 18 ci soldaaram yoo xam ne ay forces spéciales lañu, daal dinañ leen di faat ci ay terroriste képp ñoo def li ni mel. Ñoom nag ñu nekkoon ci entre frontière Burkina ak Nigéria ak Niger, foofu la ñu nekkoon. Tax na ba mutinerie boobule ñu daal di cay ñàkk 18 ci ay soldats. Ñu jële bi lépp xibaar ci suñu naataango ya fare ci RFI, Radio France Internationale. Ca Abidjan moom, ancien président bi di Laurent Gbagbo moom, li mu xalaat mooy ñu libéré ñañu jàppoon ci crise post électorale ya ci jamonoy 2010 2011. Loolee ci jamonoy indépendance gi ñu jëm ci 7 août gi. Nee na loolu nag lu dana teel loolu, waaye mën na nekk, ndaxte njiital réew mi di Alassane Ouattara mën na def lu mu mën ba libéré leen ci lu mu gën a gaawe. Waaye ngir ñu libéré leen ci la 7 août gii di ñëw moom, du lu mu mën a wax ne lu mën a nekk la, ndax loolee lu teel la. Ñu jawali ca fa nga xam ne moom moo di ca Jeux olympiques ya, Ivoirienne bi di Marie José. Ci xibaar yi tàggat yaram, xibaar bi, Ivoirienne bi di Marie José Talou moom nag daal dinay qualifié ci finale 200 mètres yi, comme ni ko Namibienne bi defee di Christine Mboma. Moom nag mooy nouvelle record woman junior ci wàllu distance ci ancien ci mbirum 400 mètres. Sud africain bi di Wayde Van Niekerk moom tamit nag daal dinay échoué ci watam ci moom tamit dafa daal di échoué ci li nga xam ne moom moo di jongante yooyu la. Ci wàllu lutte, nigérienne bi di Blessing Oborududu moom nag daal dinay am ab médaille boo xam ne médaille historique la, boo xam ne jagleel na ko ab dëkkam di Nigérian. Marocain bi di Soufiane El Bakali moom nag mooy favori ci course bi nga xam ne da cee imposé wu ci 8 minutes la ko daal di def, moom nag ci kanamu éthiopien bi ñu woowee Lamesa Girma ak kenyan bi ñu woowee Benjamin Kingen ci seen course boobu la ñu doon amal muy 3000 mètres. Mbokki xarit internet Feeling Dakar TV, li muy li gënoon a fës ci xibaar yi le tey jile di talaata, yemoo ak 3 fan ci weeru août atum 2021. Ñu leen di joxaat dig daje ci yeneen jotaayu xibaar. Wéy leen di topp suñuy xibaar ci www.feelingdakar.net. Foofee 24 heures sur 24 lay doon, 7 jours sur 7. Feeling Dakar TV, première chaîne people et politique du Sénégal. Jërë ngeen jëf.